Muqaddamatul Xidma fi salaati ala nabiyi rahma aw miftaaxu sacaada fi salaati ala xayri saada. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al-a'azz wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waqbal jamiica a'maali bijaahihi yaa man jalla wa azz.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى سرمدا على منير العالمين أحمدا وعلى آله وصحبه ذوي الهدى. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, Yàlla mi nga xamee ne mooy borom mbindeef yi, di julli di sëlmal ba faw ci ki nga xam ne mooy leeru mbindeef yi, te kooku mooy Ahmad. Di ñaan julli googu nalaw ba ci ay ñoñam ak saxaabaam ñi nga xam ne ñooy way jub yi. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu keppaangook salaatu ala nabi, nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Am mbégte ñëwaat ak yéen ci téere bu tedd bi di Muqaddamatul Xidma, muy téere boo xam ne ni salaatu ala nabi la, téere boo xam ne tagg la, ndax turu ci nekk yépp ay melo yu rafet, melo yu taggu ci yonent bi la. Waaye téere la dafa fees dell ak ñaan sun borom. Waaw, te xam ngeen ne ñaan mooy jaamu Yàlla. Kon ñoo ngi woon ak yéen ci buntu alif. Démb ñoo ngi woon ak yéen ci Muhammadin atyabi naasi riha. Tey ñoo ngi ci allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al a'az wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waqbal jamia amali bi jaahihi yaa man jalla wa az. Salaatu googu lañ fas yéene ànd ak yéen. Yàlla, Yàlla nga julli ci sunu sang, sunu kilifa Muhammad mi gën a tedd, sëlmal ci moom ak ñoñam ak i saxaabaam. Te maa ngi ñaan ci barkeem nga nangu, nga nangu mbooleem samay jëf. Yow Yàlla, yow mi nga xamee ne yaa màgg, yaa tedd. Salaatu googu lañ fas yéene ànd ak yéen tey. Ahaz, yonent bi mooy ki gën a tedd, mooy ki gën a cher, mooy ki gën a baax, ki ëpp importance, mooy le plus, mooy ki gën a am kattan ci mbindeef yi, gën cee tedd. Kooku mooy al ahad, mooy yonent bi, moo féete kaw ñëpp, moo gën a noobul ñëpp, moo gën a baax ñëpp, moo gën a ñëw ñëpp, mooy ki nga xam ne mooy borom kattan gi, ki ëpp kattan ci mbindeef yi. Kooko mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Baatub aaz bi rek ñëw na ci Alxuraan juróomi yoon. Yaa ayyuha alladina amanu man yartadid minkum an diinihi fa sawfa yaati llahu bi qawmin yuhibbuhum wa yuhibbunahu adillatin ala almuminina aizzatin ala alkafirin. Boobu mooy benn bi. Ñëwaat na ci yaa xawmi, xaala yaa xawmi araxtiya a'azzu alaykum min Allahi, ba aaya ba jeex. Ak fa xaal li saaxibihi wa huwa yuxaawiruhu ana aksaru minka maalan Wa a'azzu nafara. Ak innal muluka xaalat innal muluka isaa daxalu xaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha adillata wa kadhalika yaf'aluuna. Ak nag yaquluuna la in raja'na ila al madinati la yaxrujuna al a'azzu minha al adall wa lillahi al izzatu wa li rasulihi wa lil muminin walakin al munafiqina la ya'lamun. Aaya boobu nga xam ne mu ngi ci sourate munafiquun, nga xam ne naafeq yi te ki leen jiit te ka jiitu woon ci wax jooju di kenn ci naafeq yi, Ubay ibnu Salul, moo doon wax naan bu ñu delloo Madina jóge ci xareb Banil Mustaliq, ñi noobul, ñi gën a tedd, ñi am doole, ñi not, danañ fa génne al adil. Sun borom tontu ne waaye tedd nga moom Yàlla rek ko moom, te jox na ko ab yonanteem ak ñi gëm Yàlla ak ñi gëm. Fa izzatullahi mooy not gi sun borom not ku dul moom. Izzatu rasulihi mooy feeñal gi sun borom di feeñal diineem, diine yonent bi ci diine yëpp. Izzatul muminin nag mooy ndimbal li Yàlla dimbali ñi gëm Yàlla ci seen noon. Kon gis nga al aaz mi ngi noonu. Naafeq yi ñoo doon wax buñ delloo Madina jóge ci xaswatu Banil Mustaliq la yaxrujuna al aaz min al adal. Ñi ngi jublu ci al aaz mooy ki ëpp doole, ki gën a, ki ëpp force, ki ëpp kattan. Waaye sunu borom ne walillahi al izzatu, force ak kattan ak puissant Yàlla rek moo ko moom, te jox na ko ab yonenteem ak ñi gëm. Moo tax wali rasulihi walil muminin. Moo tax ku ñu wax Abdullah ibnu Ubay moom moo waxoon wax jooju. Abdullah ibnu Ubay moo waxoon loolu. Omar sax bi Abdullah ibnu Ubay waxee lii, Omar ibnu Xataab newoon na yonent bi te ngaa bàyyee ma dog baatam. Yonent bi ne ko déedéet, damay bañ ñu wax ne Muhammad ma nga rey ñu ànd ak ñoom. Moo tax naa fekk dafa naqaree jëflanteel, ndax ci sa biir lay mel, lay nekk mel ni sa soppe te tey yàq nag, te doo jëflanteeg moom dana jafe. Yonent bi ne ko déedéet, damay bañ ñu naan Muhammad ma ngay rey ña ko topp. Daal di ne woo leen ma Abdullahi ibnu Abdullahi ibnu Ubay doomam. Daal di ne ko gis nga li sa baay wax? Mu ne ko lu sama baay wax? Mu ne sa baay nee na la in rajaxna ila al madinati la yuxrijana al a'addu minha al adl. Abdullahi ibnu Abdullahi ibnu Abdullahi ibnu Ubay ne fa xat sadaqa wallahi ya rasulullah, wallahi sama papa sama baay wax na dëgg. Anta wallahi al aad wa huwa al adl. Yow yaay ki tedd ki, yaay ki puissant ki, yaay ki gën a baax ki, moom mooy ki gën a suufe. Kon moom la ñuy génne Madina. Kon gis nga mi ngi noonu. Kon yonent bi mooy ki gën a noble, mooy ki gën a puissant, mooy ki gën a baax, mooy ki nga xam ne kenn mënu koo domte, kenn mënu koo not. Wax naa la yaquluuna la in rajaxna ila al madinati la yuxrijanna al a'addu minha al adal wa lillahi al izzatu wa li rasulihi walakin al munafiqina la ya'lamuun. Foofu la ñëwee te Abdullahi ibnu Abdullahi ibnu Ubay mi waxoon wax ji, doomam nee na yonent bi mooy al aaz, yonent bi mooy ki am kattan, mooy ki am ki gën a baax, ki gën a tedd, ki gën a noble. Aaye bi sababu nusul bi da nga fekk Tirmisi yu nett li ko jëlee ko ci Zayd ibnu Arqam, da am xare buñ xare woon. Ibnu Ubay am lu ci xew ba Ibnu Ubay wax loolu, la in rajaxtum ilal madinati la yuxrijanna al-a'azzu min al azal.
Nga xam ne naafeq yi ñi nga woon ci biir jullit ñi di yàq nag yàq gu rëy. Moo tax Yàlla ak a fiir ci yonante bi. Gis nga Ubay Ibnu Salool mii, Ibnu Ubay mii, wax ji mu wax jubon ji, moo tax Yàlla ñëw tontu ko ne walillahi al izzatu wa li rasulihi wa lil muminina walakin al munafiqina laa yaalamuun. Bu ñu jógee daal ci xare Bani Mustaliq bii, buñ demee daal ñi noobul danañ génne ñi doyo di ñi suufe dañ leen génne Madina. Abdullahi Ibnu Salul moo wax loolu. Waaye alxuraan daa askan lay wax ji ñoom ñëpp, ndax ñoom naafeq yëpp dañoo gërëm wax jooju, dañoo ànd ca wax jooju. Moo tax mu boole Abdullahi mi ko wax ak ñi ànd ca wax jépp ne yaquluuna, indi ko ci bi siqatal mudaari. Al az mooy ki nga xam ne dafa tedd, dafa puissant, ki nga xam ne kenn mënu koo not. Al azal nag mooy ki nga xam ne mooy safaanuk az, dañ koy not, dañ koy donte ngir dafa lompoñ. Abdullahi Ibnu Ubay nag jublu ci ne moom mooy az, moom ak ñi mu àndal ci naafeq yi. Waaye doomam moom ba mu ko déggee dana sama bàyyi wax na dëgg, yonent bi mooy al az, yonent bi mooy ki puissant, mooy ki am kàttan, ki nga xam ne kenn mënu koo not. Moom sama bàyyi nag mooy adal. Waaye gis nga suñu borom bi mu koy tontu dafa indi lu ñuy wax alxawlu bil mujibi bil mujabi fi ilmil jadal. Moom la ñuy tuddee at taslimul jadal yi fi ilmi adabil bahsi. Mu ne walillahi al izzatu wa li rasuli wal mu'minin. Tedd nga ba tedd nga jeex, Yàlla képp rek dong moo ko moom, te jox na ko yonentem ak julit ñi nga xam ne ak way gëm yi. Kon bu fekkee daal bu ñu demee Madina moom ña noobal, ña gën a tedd, ña gën a puissant ñoo fay génn ña suufe. Ah, kon de yonent bi ak ñi ko gëm ñoom ñooy alfariqul ahad. Te seen tedd nga jooju ko nag, ah, mooy yonent bi. Ñoom ñi gëm Yàlla seen tedd nga jooju ñu ngi ko amee ci yonent bi nekk ci moom, yonent bi nekk ci ñoom, te Yàlla di dëgëral ab yonenteem. Ndax tedd nga Yàlla mooy dëgg dëgg tedd nga. Tedd nga julul jooju rek tedd nga ju manqué la. Kon mi ngi noonu. Kon yonent bi mooy al a'z, mooy ki gën a tedd, mooy ki gën a noble, mooy ki gën a valeuré. Kon mooy al a'z. Kenn ku ne yonent bi moo gën a yey ci yow. Annabiyu awlaa bil muminina min anfusihim. Kenn ku ne yonent bi moo la war a gën a jege sa xol. Kenn ku ne yonent bi moo la war a gënal sa bopp. Kenn ku ne yonent bi nga war a gën a bëgg ci sa bopp. Kenn ku ne yonent bi moo war a gën a tedd ci yow, yonent bi moo gën a gànjaru ci yow, yonent bi moo war a gën a riche ci yow ci mbindeef mu mën a doon. Kenn ku ne yonent bi moo gën a valeur, gën a gànjaru, gën a tedd kum mën a gën a cher kum mën a doon ci yow, ci lu amul settee. Ku ko defu rek sa gëm Yàlla matagul. Ndax jël nañ ci Anas mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ci yéen ak gëmam du mat lu dul man yonent bi maa ko gënal ay waajuram ak ay doom ak nit ñëpp. Hadis bi muttafaqun alayhi la, Buxaari nett na ko, Muslim nett na ko. Yonent bi mooy al aaz, anglais di ko wax dearest, dearest, France di ko wax plus cher, mooy ki gën a gànjaroo, ki ëpp valeur. Anglais di ko wax dearest. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi noonu, moo ëpp, moo gën a gànjaru, moo gën a tedd, moo gën a noble, moo gën a ëpp importance, moo gën a riche ci mbindeef yëpp. Ku mën a doon ci mbindeef rek yonent bi yooyu yëpp La ko ëpp fopp. Bokk na ci li wane loolu yenn ci li ko sun borom jagleel. Yonent bi Yàlla da koo jagleel yonent bu mos a ñëw rek signé nga ak pacte ak sun boroom ne su ma fekkee jamono Seydina Muhammad danaa topp ci ginnaawam, danaa ko dimbali, danaa ko jàppale. Wa id axasa allahu misaaqa nabiina lama ataynaakum min kitaabin wa xikmatin summa jaakum rasulun musaddiqun lima maakum la tu'minunna bihi. Bu yon ku ci daje yonent bi da nga ko gëm, wala tansurunnahu, da nga ko dimbali. Xaala a aqrartum wa axadtum ala dalikum isri, xaalu aqrarna, xaala fashhadu wa anna maakum mina sahidin. La dalee ci Adama ba ci yonent Yàlla Isaa, yonent bu ci ne signé nga pacte ak sunu borom loolo ne boo dajee ak yonent bi da nga ko topp, da nga ko gëm. Allahu akbar. Takat moom yonent bi mooy ki gën a yey ci yonent yi. Inna awla nnaasi bi Ibrahima lallazina tabahu wa hada nabiu wallazina amanu wallahu walil muminina. Jël nañ ci xan Abi Hurayra mu ne anna awla nnaasi bi Isa Ibnu Mariama fi dunya wal axirati, man maay ki gën a yey ci Isa Ibnu Mariama ci àddina ak alaxira. Ibnu Abbas radiyallahu anhu ma neen yonent bi neen anna awla bi Musa minhum, man maa gën a yey ci Musa ci ñoom. Allahu akbar. Bokk na ci yooyu yoon yonent bi moo gën a noobal ñëpp, moo jiitu ñëpp, mooy jiitu gim jiite keroog yonent yi ba muy rañaan ca Baytul Maqdis, jiite leen julli. Xat xaddamuhu iswaajahuhu waxtaramuhu zawi naqaay, sëñ Tuubaa wax, wasaada fihim wa baana anhum wa siina anhum baxdartiqaayi. Moom la Yàlla jéggal, wax ne jéggal naa ko bàkkaaram njëkk ak yu mujj. Inna fataxnaa laka fataxan mubina li yaxfira laka allahu ma taqaddama min danbika wa ma ta'axxara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdika siratan mustaqima. Allahu akbar. Moom rek la Yàlla jagleel risalaam bii, yonent gii dajal daj kapp mboolem mbindeef yi. Yonent boo fi mos a gis Yàlla da ko yónni ci aw nitam. Inna arsalna nuuhan ila qawmihi lay wax, an anzir qawmaka min qabli an yaatihim adabun alim wa ila aadin axaahum huudan xaala yaa qawmi u'budullaha maa lakum min ilaahin xayruhu. Ci aw nitam rek lañ koy noonu. Wa ila samuud axaahum saalihan, moom itam ci aw nitam rek lañ koy noonu. Waaye nag yonent bi nag moom la Yàlla yónni ci mbooleem mbindeef yépp. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil aalamiina wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas. Yonent bi neen Yàlla jox na ma juróom te jox ko kenn ku ma jiitu, ku ma njëkk, mosu ko jox kenn ku ma jiitu. Yonent bu ne dañ ko daan yónni ci aw xeetam. Man nag wa bu'istu ila naasi ammatan, dañ maa yónni ci nit ñëpp, nit ak jinne. Wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi bashiran wa nasira walakinna akthara naasi laa ya'lamuuna. Risalaam dafa matale nit ak jinne. Tabaaraka alladi nasara alfurqaana ala abdihi li yakuna lil aalamina nasira. Wax nañ ne Alxurtubi nee na li suñ borom nam ci al aalamina fii mooy al insu wal jinn, ndax yonent bi ci ñooñu lañ ko yónni woon. Mooy xaatimu nabiina wal mursaliin, yonent yépp moo ko tëj. Maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijaalikum walakin rasulullahi wa xaatiman nabiina wa kaana allahu bi kulli shay'in alima. Mooy al aad, yonent bu mu mën a doon sa muxjisa dafa ànd ak jamono dem, waaye moom muxjisaam day sax ba yawmal qiyaam. Inna nahnu nasalna dikra wa inna lahu la xaafisun, wa inna lahu la xaafisun, muy Alxuraan ji. Yonent bu dul moom rek sa muxjisa dafa ànd ak jamono dem, ba mu des Seydina Muhammad, moom muxjisaam te mooy Alxuraan dafay des ba faw. Allahu akbar. Moom yonent bi li war ne bokk na ci ñi gën a tedd mooy Yàlla dafa giñ ci ak dundam ne la amruka innahum la fi sakratihim ya'mahuuna. Lu mag a ngi noonu. Moo tax Ibnu Abbas nee na maa xalaqa allahu wa ma dara wa ma bara nafsan akramu alayhi min Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam.
Wa ma samixtu llaha aqsama bi xayaati ahadin xayri. Neen lu Yàlla bind, la ci gën a tedd, la ci gën a noobal mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te dégguma Yàlla giñ ci dund keneen ku dul moom. Allahu akbar. Xoolal lii wane ne yonent bi mooy al aaz. Yonent bu ngeen mës a gis ci Alxuraan, suñ borom woo na ko tur, tudd turam. Yaa aadamu anbihum bi asmaihim la wax, yow aadama. Wa is qaala Allah yaa Xiisa inni mutawaffika wa rafiuka, xaala yaa Musa inni stafaytuka ala naasi bi risalati wa bi kalaami, xaala yaa Nuhu innahu laysa min ahlika, yaa Daawudu inna jaxalnaaka xalifatan fil ardi, yaa Ibrahimu ahrid an haada, ba aaya ba jeex. Yaa Yahya xutul kitaaba, yaa Zakariya inna nubashiruka bi xulaamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samiya. Waaye yaa Muhammad doo ko dégg mukk ci Alxuraan. Yàlla fonction rek la koy wooyee, yaa ayyuha rasulu, yaa ayyuha nabi. Allahu akbar. Yaa ayyuha rasulu laa yuxsinka allasina yusaari'uuna fil kufri. Nga xam ne Yàlla day waxanteeg moom di ko wooyee ci noo bi nga xam ne mooy fonction am bi nubuwwati wa risaala, waaye woo ko ci turam. Xam nga président am na tur, waaye léeg-léeg nga bàyyi ko fa nan ko son excellence. Nga xam ne fonction bi la. Yàlla mosu ko woo ci turam ne ko yaa Muhammadu, da koy woo rek ci nubu gi ak risaala gi, yaa ayyuhan nabiyu, yaa ayyuha rasul. Loolu yëpp teraanga la ak tedd nga. Ku dul moom Yàlla def na ko ci yonent yëpp. Kooku mooy Seydina Muhammad, mooy ki gën a tedd ci nit ñi. Moom la Yàlla jox jawaamihul kalim, moom la Yàlla jox mafaatihu xasaa'inil ardi, moom la Yàlla jox mu jug suratul Baqara, nga xam ne ci ron aras lañ ko jëlee, musuñu koo jox benn yonent bu ko jiitu woon. Moom la Yàlla jox fatihatul kitaab, Yàlla musu koo jox beneen yonent. Allahu akbar. Lu mel ne moom ñëwul ci Alxuraan, ñëwul ci Tawret, ñëwul ci Injil, ñëwul ci Furxaan. Kooku mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom la Yàlla defal aw xeetam suuf sépp di jàkka laab. Kooku mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Mooy ki nga xam ne suñu borom da koo def diggante néegam fi mu tëdd ak minbaram ba muy jardin ci jardin àjjana yi. Allahu akbar. Kooku kon mooy al ahad. Sëñ Tuubaa nee na yow Yàlla, yow buur bi, na nga julli sëlmal ci sunu sang, sunu kilifa Muhammad mi nga xam ne moo gën a gànjaru, moo gën a tedd, moo gën a am importance, mu ëpp kàttan, mooy ki nga xam ne kenn du ko not. Te Yàllaa ko jox teraanga, Yàllaa ko jox tedd nga, muy ki gën a noble. Na nga julli ci moom, sëlmal ci moom ak i ñoñam ak i saabaam, te na Yàlla nga nangu sama mboolem jëf yi, yow Yàlla, yow mi nga xam ne yaa màgg, yaa tedd. Salaatu gi nag valeur numérique am mooy 2440, 2440, 2440. Boo adadee salaatu gi ba mu jeex, loolu lay jox. Salaatu gi 20 baat moo ko composé, 86 xaraf allahu wa duudu moo ko composé. Salaatu gi nag boo jëlee baatu fatu, ouverture, ubbeeku, 488 la. Boo ko multiplié par 5, 488 fois 5 moo lay jox 2440. Waaye gis nga salaatu gi ñu jëloon fan yii, Muhammadinil Azhar, salaatu googu Muhammadinil Azhar jël nañ ko ci bind yee weesu. Muhammadinil Azhar jël nañ ko ci bind yi weesu, am na ci salaatu yi. Baatub Al Azhar googu te mooy allahuma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al Azhar wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbi wakfini bi jaahi kulla xatirin wa xarar. Gis nga Al Azhar boo ko arrêté 244 la lay jox, 244. Gis nga 244 Boo ko multiplier par 10 moo lay jox 2440. Moo tax salaatu googu Muhammadul Azhar ak Muhammadul Ahad gii am nañu rapport, ndax Al Azhar 244 fois 10 moo lay jox 2440. Ba tey boo jëlee li mu baat yi te mooy 20, boo ko multiplier par boobu danaa ci ñëw. Wala nga jël aliyu, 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 boo ko multiplier par 22, lu mu la jox boo ci yokkee baatu li mu baat yi 20 muy waddoodu, mu jox la 2440. Gis nga laa ilaha illallah 166 boo ko multiplier par wahaabu 14 mu jox la 2324. Boo ci yokkee xawiyu 116 mu jox la 2440. Ba tey 139 mooy al ahad, baatub ahad boo ko addee 139 la lay jox. 139 yooyu boo ko multiplier par 17 lu mu la jox boo ci yokkee 77 huwa allahu mu jox la 2444. Boobu ba tey borom beneen istixraaj la. Gis nga al ahad 139 la, waqbal boo ko addee mooy tam 139 la. Ñaari baat yooyu bu ci ne ñoo tolloo poids valeur numérique. Kon Muhammadin al ahad boo ko addee 231 la lay jox, waaye al ahad rek 139 la lay jox. Li ma doon wax sànq ci salaatu gi, allahumma salli ala sayyidina mawlana Muhammadil ahad bam jeex, boo ko arrêté 2440 la. Boo ko bëggee def istixraaj, soo jëlee li mu baat yi 20 la, moo tolloog tur Yàlla wi di waddoodu wala tur Yàlla wi di haadi, bu ci ne 20 la. 20 boobu nag boo ko multiplier par 122 moo lay jox 2440. Kon gis nga tur la wu am solo ci maam, dafa am solo moom salaatu gi ci valeur numérique am. Wax naa la am na rapport nag ak Al Azhar, ndax boo arrêté baatu Al Azhar 244 da lay jox, boo ko multiplier par 10 moo lay jox 2440. Waaye xoolal salaatu gi sëñ bi lim ko tëjee. Xam nga bi mu ne Muhammad al Ahaz mooy ki gën a tedd, waaye mi ngi ko jeexal nag: yow Yàlla na nga nangu sama jëf, sama mboolem jëf yi, yow Yàlla mi nga xam ne yaa man jàlla waxasa tedd nga képp nag, al tedd nga al mutlax ak màggaayu mutlax, Yàlla rek moo ko am, ku ko am moo la ko jox. Moo tax sëñ bi jeexalee salaatu gi: yow Yàlla, yow rek yaay aji màgg ji, yow rek yaay aji tedd ji, yaa man jàlla waxaz. Nga xam ne Yàlla dafa melowoo melowoo yu mat yi, te lépp melow woo xam ne dafa manqué Yàlla da koo sori, moo tax ñu ne azza wa jalla. Te gis nga azza wa jalla, tur Yàlla wi di xasis ak muxis ñëw na ci jàlla gi, tur Yàlla wi di zul jalaali wal ikraam ñëw na ci. Maanaa azza mooy tedd nga ci njëkk ak ci ginnaaw bi lépp ak ginnaaw lépp, Yàlla rek moo ko moom. Yàlla mooy njëkk, mooy aji mujj, moom tedd nga ci ay turam, ci meloom, moo tedd lu njëkk mi def di am. Jalla jalaaluhu ak màggaayam màgg na. Baatub jalla mooy màggaay, Yàlla moo ko am njëkk ak njëkk ak ginnaaw ba lépp jeexee. Yàlla mooy saaxibul jalaalatil mutlax, mooy saaxibul izzatil mutlax. Kon yonent bi tedd ngi am ba tax ñu naan ko ans mu gën a todd ci mi defi ci sun borom la ko jëlee, waaye tedd nga ju ñu boyal moom Yàlla rek moo ko moom. Kon azza jalla wa az mi ngi noonu, mooy Yàlla moom melaw tedd yépp, moom melaw màggaay yépp, lu njëkk ñuy tàmbali mbindeef yi, ñuy bind mbindeef yi. Yàlla nag bëgg ñu di ko tudd di ko sant, mu bind mbindeef yi ngir ñu xam ko. Kuntu kanzan maxfiyan fa aradtu an uxraf fa xalaqtul xalqa fa bii taarifunahu taarifooni.
Ngir ñu xam màggaayam googu di ko màggal. Loolu sax moo tax mu bind mbindeef yi, wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaxbuduun. Kon Yàlla mooy azza wa jalla, Yàlla rek moo tedd teddaayu mutlax, Yàlla rek moo màgg màggaayu mutlax. Mooy Yàlla mooy aziz, mooy jalil, mooy azim. Tedd nga ju mat sëkk ji Yàlla képp moo ko moom. Moo tax mu ne walillahi al izzatu, Yàlla képp rek dong moom tedd nga. Yàlla képp rek mu am force absolue, mu am tedd nga absolue, mu am pouvoir absolu. Moom moo not ñëpp, moo domte ñëpp, kattan ba kattan jeex, Yàlla képp moo ko moom. Kon Yàlla mooy jalil, lahul jalaalu wal azamatu wal kibriyaaw. Màggaay riyaay Yàlla rek moo ko moom, mooy aljalilul azim. Yàlla lu mën a doon, Yàlla moo gën a tedd loolu, lu mën a doon Yàlla moo gën a màgg loolu. Yàlla moo not jaamam yi, Yàlla moo domte jaamam yi. Yàlla rek moom la ñuy melal bil jalaalil kaamil, ay bil azamatil kaamilati at tamma. Kooku mooy sunu borom. Kon gis nga sëñ bi bi mu ne Yàlla mooy aji tedd ji, waaye gis nga lam ko jeexalee te ware ne tedd nga moom Yàlla képp moo ko moom. Yàlla mi nga xam ne mooy tedd nga it al mutlax moo ko moom. Waqbal jamihi amali nag bu ko sëñ bi waxee, kon mi ngi ñaan ay jëfam mu di ko jëf ngir Yàlla, waaye mi ngi ñaan jëfam tegu ci sunna, ndax jëf balaa nangu faaw ñaar yooyu daje ca. Jëf bala ko sun borom a nangu faaw nga jëf ko ngir Yàlla, waaye faaw mu dëppook sunna Seydina Muhammad. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.